Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbokki académie tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu doolu ñu tawfiq. Del si nañ ci seen dars alkitaab Riyaadu Saalihin min kalaami sayyidil mursalin, fukkeelu dars bi ak juróom ñeent. Ñu ngi woon ci xisab Kaab Ibnu Malik. Ma wax ne summa sallaytu, topp julli naa salaatal fajri, jullik suba, jullik fajar, sabaaxa 50 laylatan, suba 50 guddi ya, 50eelu guddi ya, ala zahri baytin, ci kaw am néeg, min buyutina, ci sunu néeg yi. Fa bayna ana jalisun, ba nga xamee ne man maa ngi toog. Mu ne fa bayna ana jalisun, ba nga xamee ne man maa ngi toog, alal xaali, ca mbir ma, allati, ma nga xam ne zakara allahu, zakara tudd na allahu Yàlla taala kawe na, zakara tudd na ko allahu Yàlla taala kawe na, min naa ci ñun. Xat daaqat, dal di nay xat, alaya ci man, nafsi, sama bopp, sama bakkan, wa daaqat taqat alaya ci man al ardu, suuf sa, bi ma raxubat, ànd ak la muy yaatu. Nee na sami'tu, dégg naa, sawta saarixin, kaddug aji xaaju, aw faa koog sopp na, mooy yéeg na rek, ala sal'in, ca doju sala, aw doj la boo xam ne ma nga nekkoon Madinatu Munawwara. Waa ji yaqulu, ma nga wax, bi ala sawtihi, ca gën gaa kawe kàddoom, yëkkati baatam wax ca kaw ne: yaa Kaab ibna Malik, yow Kaab Ibnu Malik, absir, bégal, waaw, bégal. Nee na fa xarartu, ma daal di rot, saajidan, mbir mu mooy aji sujjoot. Wa araftu, tama xam ne annahu, naka luy mbir, xat jaa a dikk na, farajun, wuññiku njàqare. Nee na bi nga xamee ne suba 50eelu guddi gi jot na, nee na ma julli ci benn néeg ci sunu néeg yi, ma toog. Nee na bi nga xamee ne julli na ba pare, ci suba 50eel gi, nee na mu toog fa bayna ana jaalisun alal xaali, fa bayna ana jaalisun alal xaali, ba nga xamee ne man maa ngi toog ca mbir ma, allati, ma nga xam ne zakara tudd na ko allahu Yàlla taala kawe na, min naa ci ñun. Xat daa xat, dal di ne xat, alaya ci man, nafsi, sama bopp, wa daa xat taqat alaya ci man al ardu, suuf sa, bi ma raxubat, ànd ak li muy yaatu. Sami'tu, dégg naa, sawta saarixin, kaddug aji yuuxu, aji xaacu, aw faa kook sapp na, mooy yëg na rek, ala sal'in, ca kaw doju sala, aw doj la woon wu nekk ci Madinatul Munawwara. Waaja yaqulu, ma ngay wax, bi ala sawtihi, ci gën jaa kawe kàddoom, di wax ne: yaa Kaab ibna Malikin absir, yow Kaab Ibnu Malik, bégal. Ma dégg ko rek, fa xarartu, ma daal di rot ca saasa rek, saajidan, mbir mu may aji sujjóot. Wa araftu, tama xam ne annahu, naka luy mbir, xat jaa a dikk na, farajun, wuññiku njàqare. Fa azana, te yëgle rasulullahi, ndawal Yàlla la, sallallahu alayhi wa sallam, annaasa, nit ña, mu yëgal leen bi tawbatillahi, ci jéggalug Yàlla, azata dina wa jàlla, te màgg na te màgg, ale naa ci ñun. Xiina salla, ci waxtu wa nga xamante ne julli na salaatal fajri, julli fajar. Fa zahaba, te dem, annaasu, nit ña, yubassiruuna naa, di ñu bégal. Fa zahaba, te dem, xibala saaxiba ya, fa féeteeg samay ñaari morom ya, te mooy Kaab, te mooy Hilal Ibnu Umayya, Ak Muraaratu Ibnu Rabi. Mu daat fay dem mu basiru na way bégle warakada te soññ ilaya jëm ci man rajulun waaye wa farasan aw fas wa saata mu dox te dox itam saain aji dox jenn aji dox min aslama koo xam ne moo nga bokk ci giru aslama xibale jëm ci sama wàll. Wa afaata sappu alal jabali ca kaw doj wa, wa afaata mu sappu alal jabali ca kaw doj wa, te mooy lan? Mooy mu daal di yéeg ci kaw doj wa. Fa kaana te nekkoon na asawtu kaddu ga asra di gën a gaaw minal faras ca fas wa. Mu ne bi nga xamee ne julli na ba pare toog jaaxle lool, comme ni nga xamante ne noonu la ko alxuraan tuddee, di wax ne ñoom de mujj nañu suuf si ak li muy yaatu yaatu dafa xat ci ñoom, mujj na seen bopp ci boppam sax daf leen lëjël, daf leen a xatal. Waaw, moo tax mu ne noonu ko alxuraan waxee rek noonu moom mooy ni nga xamante ni noonu la demee, ndax qad daqat alayya nafsi wa daqat alayya al ardu bima rahubat, sama bopp ci boppam xat na ci man, xatal na ma, waaye suuf it li muy yaatu yaatu xat na ci man. Nee na ma jekk-jekk rek dégg benn waaye boo xamante ne ma ngay woote ca kaw, ma ngay yuuxu di xaacu ca kaw, fekk nag moom ma nga yéeg ca doj wa ñuy wax doju Sala ci Madinatu Munawwara. Mu yëkkati kàddoom di wax kàddu gu xumb, di wax ne yow Kaab ibnu Malik bégal. Ah, ba ma ko déggee rek ca saasa ma xam ne kon wuññi ko njàqare ñëw na, ca saasa ma daal di rot, daal di sujjóot. Waaw, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax nit ñi ginnaaw bi nga xamante julli na fajar ba noppi, ne leen ah, ñett ñooñu kat muy Muraaratu ibnu Rabi ak Kaab ibnu Malik ak Hilal ibnu Umayya, yàlla jéggal na leen loolu ñu defoon. Nit ñi nag daal di gaaw, ku ci nekk di dem ci jëm ci béréb ngir bégal ñett ñooñu. Waaw, nee na am nit ñoo xamante ni dañoo dem ca Hilal ibnu Umayya ak Muraaratu ibnu Rabia, waaye nag am kenn koo xam ne dafa jël aw fas dàq ko jëm si ci moom ngir wax ko xibaar bi. Waaye nag bi nga xamee ne am na ku yoru waru fas jëm si ci moom Kaab ibnu Malik, Kaab nee na dafa am benn waay bu njëkkante rek daal di yéeg ca kaw doj wa, daal di wax ca kaw. Léegi nag xam nga kële aw fas la yor jëm si ci moom, kële nag dafa yéeg ca kaw doj wa daal di wax yëgal jéggal gi nga xam ne yëgal Kaab ibnu Malik jéggal gi nga ko yàlla jéggal. Moo tax mu ne fa kaana sawtu asraa min al farasi. Waaw, nee na kaddu gi nga xamante ne mooy kaddu waaja yéeg ca kaw doj wa moo gën a gaaw waaja yor fas wa di rëppatal jëm si ci man. Moo tax ki ma njëkk a wax xibaar ba mooy ka nga xam ne moo yéeg ca kaw doj wa. Falamma jaa ani, ba nga xamee ne dikkal na ma ëllëg si ka nga xam ne sami'tu dégg naa sawtuhu kàddoom, yu bassiru nii mooy mu di ma bégal. Nee na nasaxtu summi naa loxo ñeel ko saw bay ya, sama ñaari mbubb ya, sama ñaari yére ya, sama ñaari mbalaan ya, fa kasawtuhuma tama sàng leen ko maanaam ma sànge ko ñaari mbalaan yooyee, iyaahu moom bi busraahu ci xibaaru mbégteem ma. Mu ne wallahi gi naa ci yàlla maa amliku moomu woon xayrahuma lu dul ñoom ñaari mbalaan yooyee yow mi sin keroog. Wasta artuma daal di àbb nag saw bay ni ñaari yére, wala bastuhuma tama sol leen, ma àbb nag yeneen ñaari mbalaan daal di leen di sol. Nee na bi nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala dogal na kàddu gi ma njëkk a dégg mu di ma bégal mooy kàddu ka nga xam ne moo yéeg ci kaw doj wa. Nee na ba mu ñëwee ci man nag, ah, ma daal di summi ñaari yére yi ma yoroon, ñaari mbalaan yi ma yoroon, daal ko koy sànge ngir lan? Di ko neexal ci xibaaru mbégte bi ma yëgal, te mooy li ma yëgal ne sunu sa borom tabaaraka wa taala jéggal na la. Te mu ne giñ naa ci yàlla kat man awma woon meneen yeneen yére yu mbokkut ak yooyu, waaye nag bég naa ba kontaan ba tax may summi sama yére jox ko kooku nga xamante ni moom mooy ki ma yëgal ne sa borom tabaaraka wa taala jéggal na la. Nee na nag wasta artu saw bay ni falabastuhuma, ma daal di àbb nag yeneen ñaari mbalaan daal koy jël nag, daal koy suturloo nag. Waaw, waaye yama solo moom dama ko koo jox. Nee na wan talaxtu ma daal di boy nag ata amamu ma jublu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma daal di jublu yonent bi alayhi salaatu wasalaam Boy dem jublu ji yonent bi alayhi salaatu salaam jëm ca moom. Nee na yatalaqaani mu di muy taseeg man annaasu nit ña fawjan fawjan, muy mbir mu mooy mbooloo ci ginnaaw mbooloo, nit ñi def mbooloo mu bari di taseeg man. Yu hanni uuna nii di man ndokkel bi tawbati ci jéggalug Yàlla ga. Wa yoqooloon te ñuy wax lii ñeel ma li wa yoqooloona te ñuy wax lii ñeel ma li tëhnika na la ndokkeel tawbatullahi jéggalug Yàlla alayka ci yow. Waaw, nee na nit ñi def mbooloo ci ginnaaw mbooloo di dajeeg man di ma ndokkeel. Waaw, di ma ndokkeel ci jéggal gi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala jéggal na ma ko. Waaw, nee na xataa daxaltu, noonu lan laay doxee di dem ba tàbbi almasjida jàkk ja, fa isa rasulullahi am ci lu may ndawal Yàlla la mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam jaalis ma nga toog xawlahoo nekk na ca la ko war annaasu nit ña. Nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam ma fekk ko ci biir jàkk ja nag mu toog nit ñi wër ko. Nee na fa xaamata te dal di jóg Talha Ibnu Ubaydillah, Talha Ibnu Ubaydillah, kooku min ci muhaajiroon yi la bokkoon di saxaaba bu mag. Talha moom nee na moo jóg radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, yu harwilu di lagg xataa saafaxani ba mu ñëw fekk ma fi ma taxaw daa di saafaxante ak man waxan na ani tamu ndokkel ma. Nee na ki nga xamante ne mooy Talha Ibnu Ubaydillah mooy ki nga xamante ne moom moo jóg dox ba agsi ci man, lagg ba agsi ci man. Bi mu agsee daal di saafaxante ak man, jox ma ñaari loxoom, daal may ndokkeel ci jéggal gi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala jéggal na ma ko. Kaab daal di wax ne wallahi giñ naa ci Yàlla maa qaama jugut rajulun benn waaye minal muhajirina bu bokk ci wàllam saari xayruhu bu dul Talha. Nee na Talha dong moom mooy jug ci muhajirun yi ba ma ñëwee ci yonent bi ñëw ci jàkk ji. Waaw, moom ba ma gisee rek daa jug, waaye ñeneen ñi moom juguñu, fañ toog lañ toog. Moo tax mu ne moo tax fa kaana nekkoon na nag Kaabun Kaab, maanaam lu foofu noonu dafa mel ne dafa xaw a far, waaye Kaabu baatu Kaabu moom moo ci nekk. Fa kaana nekkoon na Kaabun Kaab laa yenn saaxa du ko fàtteel du li Talha ñeel Talha, maanaam njëkk loolu nga xamante ne Talha Ibnu Ubaydillah defal na ko te mooy moom kese moom moo jug fekk ko fa mu taxaw mu saafaxante ak moom ndokkeel ko, moom donc moo def loolu ci muhaajiroon yi. Nee na loolu njëkk la loo xamante ni Talha Ibnu Ubaydillah defaloon na ma ko te duma ko mës a fàtte. Kon su ko defee ñu yemale ko fii ba beneen yoon incha allah, ñu indi li nga xamante ne moom moo des ci li nga xamante ne moom moo di qissa bi. In uridu ila al islah ma staratu ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.